Da nga bëgg soie chiffon wala drap yu am classe yu luxe, doxantu ndànk ba ci Chez Zeynab, def sa commande, ñu defal la ko livraison à domicile. Chez Zeynab mën nga ko fekk ci Dakar wala ci Gandiaye. Numéro téléphone am 78 103 53 20, 78 103 53 20, wala ci 70 683 51 83, 70 683 51 83. Ak Chez Zeynab, moins cher et bien qualité. Chez Zeynab daal, sañse ba rafet, nelaw ba yandoor.
Waaw kay, ku doon laaj ci Faari Ngoye ngi. Bienvenue chez Touchic by Ada. Nous avons tout ce qu'il vous faut. Xoolal ma yi marmite yu am classe, yi écran plat. Xoolal ma lii si ay xeetu tissu yu am classe. Jëlal ma yi climatiseur de dernière classe, yi make-up yu baax. Eh, xale yu jigéen, bu leen ko kenn nettali, daw si leen see Touchic by Ada. Xoolal ma yi dàll yu am classe, yi grattoir. Et ce n'est pas tout. Xoolal ma yi sac yu fashion, yi pantalon yu nice, yi pol yu yaaññi. Eh, ku ci am sa alaaji daal bëgg kaa ko defal ba mu kontaan, daw si fii si Touchic by Ada. Jël ma yi parfum yu neex, yi boîte de maquillage. Waa Touchic by Ada moom fu mu jëm ak ñun. Xoolal ma yi table à manger yu rafet, yi drap yu yaaññi.
Ku bëgg a jokkoo ak Touchic by Ada, danga koy woo ci numéro téléphone bii: 77 683 52 31.
Bienvenue chez Ahmada Bio. Nous avons des produits Apple. Lu ngeen bëgg ci ay xeetu iPhone yu nice nice, am na fii ci Ahmada Bio. Am nañ iPhone 6, 6 Plus, 7, 7 Plus jusqu'à 11 Pro Max. Xoolal ma lii ci ordinateur MacBook, des accessoires, livraison partout. Bass Gandiaye, quartier Manko. Et aussi, nous avons des téléphones neufs ou seconde main.
Ku bugg a jot Ahmada View, mën nga ko woo ci numéro bii: 77 570 88 15, 77 570 88 15.
Salaamaaleykum, siyaar naa leen yéen ñëpp. Fii mooy boutique waa Kër Serigne Touba Sène et Frères, vendeur de pièces détachées, Jakarta et 125. Bagages yi moom sont disponibles su Mohamed Sène, place fii la. Jakarta ak bagage yi vélo pédale ak 125 yooyu yëpp disponible na. Lii ay huile la pour oto yooyu noonu, carburateur Jakarta, rétroviseur, produit développement, transmission MP ak ñoom pochette joint ak ñoom tapette soupape, frein frein yëpp disponible na. Soo ma ooyee 77 287 16 17, 77 287 16 17 ak 76 371 74 73, 76 371 74 73. Bagage yëpp a ngi, bagage ñoom vélo pédale, huile, lépp, flex, klaxon ak ñoom zano complet, lépp disponible na. Moo soxla contacté ma si numéro boobu.
Ay ca nekk mi ngi noonu, jërë ngeen jëf. Lorsque comme lèvres palpitent, j'ai quelque chose à dire. Mën a goo dégg ka mu doon du ko wax lu ne ku ne lépp nga gis. Te noonu la ñuy duggee fi nga xam ne moo di ca diwaanu Gandiaye. Buñ duggee ka lañ fay fekk Omar Sow, lañ fay fekk cosmétique, borom cosmétique et divers. Omar Sow mi nga xam ni képp ku mu maaseel bàyyi nga ko xel, képp ku mu bokkal génération it bàyyi nga ko xel. Moom moo indi ay arrivage yu mucc ayib, ay diw yu am classe, ay diw yu am qualité, diw yoo xamante ni képp ku ko diwoo sa teint day nes nesi, sa yaram di nes nesi, mu jox la beauté naturelle. Ma ne ko diw yoo xamante ni nag ci prix bu abordable lay doon, ay parfum yu am classe, parfum yoo xamante ni képp kuy jigéen, képp kuy góor, ku ci parfum wu ku ne gis ci sa bopp. Ma ne ko ku la bëgg a jot nag nu muy def? Mu ni ma day def sama numéro bii nga xam ne moo di 76 731 62 61, 76 731 62 61. Ku yéex ñàkk.
Àdduna ngi nii ci àdduna, ci àdduna, àdduna ngi nii ci àdduna, ci àdduna, àdduna ngi nii. Ku ci nekk am na lu ko ñor, kële ne moom laahu moo ko ñor ci àdduna, kële ne dunya bee ko ñor ci àdduna, kële ne moom dara ñor ko. Tey moo ngi fi, bu suba moo ngi fee. Ki laahu ñor moom daan na àdduna ci àdduna, ki lépp ñor moom dara ñoru ko ci àdduna, ki dunya ñor. Man jaaxle naa ci moom ndax def na waay waaju matul waay.
Allo.
Kooku du sama doomu ndey.
Ii jànk, yow danga maa bàyyi.
Ay waay, ma chérie, bàyyi la jàpp ci kan.
Ii, temps yi moom danga maa off, xaw ma lu xew noonu.
Mais foo nekk nii sax? Ma ngi ñëw seen kër.
Ah, yaa ngi ñëw. Waaw, maa ngi ci kër gi kay.
Sale maa ngi ñëw, dégg nga.
Waaw, boo ñëwee fekk ma ci ginnaaw, dégg nga.
Waaw, ok, incha Allah, maa ngi ci yoon bi sax.
Waaw, maa ngi lay xaar.
Ok, ma chérie.
Ciao.
Man wétaluma jàppal fi nga jàpp, bu ko bàyyi, bëgg naa ma jàpp fi ma jàpp, loo wax lépp dëgg la, doon sa jongo ma di la woowee ni jaay.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Maymuna, yaa ngi toog?
Waaw, maa ngi toog.
Na ngeen def waaye yaa ngi seetaan télé?
Waaw.
Ah, naaj tàng na.
Tàng na torop kay.
Ani Mamadou moom?
Mamadou de wàcc na léegi, waaye xam naa daa génn. Moom day dox rek, taxawal rek lay def. Waaye am na lu doon yëngatu léegi ci néeg bi, xaaral ma dem xool ba xam la.
Waaw, xoolal ma bu fa nekkee nga xool.
Papa daal.
Ah.
Li ma fekk Mamadou mi man sax dama jom. Mamadou daal dama ko fekk muy jàng alxuraan.
Alxuraan?
Waaw.
Te oo nga ko?
Waaw, xaaral ma dem woo ko.
Waaleykum salaam. Waaw Mamadou.
Yaa ngi toog.
Naka nga def?
Sant Yàlla bu baax.
Ça va bien am na.
Alhamdulilah.
Xaaral ma bàyyi leen ngeen.
Acca waa, baax na ci kanam. Ah, yaa ngi woon ci biir?
Waaw, maa ngi woon ci biir, waaw.
Ah, da nga tëju woon.
Waaw, damaa tëjoon boobu, léegi maa ngi si biir ba mu wàccee léegi.
Ah Mamadou, man de daa am lu ma jaaxal, man de sa bàyyi laa, man de bu mu am boo am na loo xamante ne waruñ cee nëbbonte.
Dëgg la.
Ba mu ñëwaatee daal ba tey damaa gis soppeeku ci yow. Nangootoo génn, nangootoo fooy, nangootoo doxi, nangootoo lekk ak waa kër gi. Yaa ngi tëju sa nekk di julli sa julli yu dul jeex, di jàng alxuraan. Te moomu du yow daana woon yendal, daana woon fanaanoo kër gi, daanoo woon fi toog.
Dëgg la.
Fu sabar am, du guddi du bëccëg, muy naaj muy taw, kenn du la cere teree dem. Soirée dansante yëpp danga koy wër, guddee tër si. Ah, soppee ko bu gaawee. Moom du lu xew?
Papa, li nga wax yëpp dëgg la, dégg naa bu baax li nga wax. Wante papa, mardi bi passé bi ma wàccee école, damaa romb Kaatim taalibe, n'est-ce pas?
Waaw.
Xam nga ko bu baax.
Waaw.
Dama ko romb muy nelaw ci mbedd mi, ma yee ko. Bi ñuy waxtaan nag, ci biir waxtaan bi nga xamante ni ñu ngi waxtaan ñun ñaar, am na lu bëree bëri bëri loo xamante ni def na ko ci man.
Ñun ndawi tey jàngañu waar.
Jàngañu waar.
Nañu dellu ca daraja.
Daraja.
Suñu jàngul ba dee ci réer.
Dee ci réer.
Bur be ñi xarak ay yatam.
Ay yaatam.
Ñun ndawi tey jàngañu waar. Jàngañu waar.
Kaatim, Kaatim.
Mamadou.
Kaatim, yow looy tëdd fii ak heure bii?
Sonn rek, ma doon yalwaan si la ma coono dab, ma tëdd fii di nelaw.
Mais Kaatim, wax naa la ba sonn, del ñëw kër gi nga añ foofu. Bu laajee sangu sax nga sangu foofu, wante yow dafa mel ni yërëmoo sa bopp. Instant bi 15 heures léegi tey mu jot, da ngay jug nga dem balaa 15 heures jot. Bu ngoonee boo amee jot nga ñëw si kër ga, boo ñëwee nga sangu ba set, dencal naa la foofu ay yére.
Waaw, baax na, incha Allah.
Mais yow sax taxawal tuuti, parce que am na lu ma seetlu si yow fan yii, da ngaa jeex trop, lu xew?
Dara, xanaa di xalaat rek.
Kaatim, yow sa affaire xalaat yooyu ngeen daan def ba léegi bàyyeegoo si daara ji, di xalaat say papa yooyu noonu.
Mamadou, mbir mi du loolu de.
Kon lan moo waral ngay xalaat ba jeexee nii?
Mamadou, lan moo tax saa boo xëyee di nga gis sa yaay, gis sa papa, nga sangu ba set, sa yaay solo la yére yu rafet, sa papa jox la xaalis, Nga boota saak dem école, te man awma ku may defal nu mu mel.
Kaatim, da nga war a xam ne li ngay wax yëpp am nga ko, xanaa kay da nga koo bàyyi ngir sàkku xam-xam. Te man mii di wax ak yow, saa yu ma la gisee rek sama xel dafay tooy, ndaxte damay xam ne yow mii yaa nekk ci yoon bi nga xam ne moom la Yàlla gërëm. Te dañu wax ne njëkkee naqar moo gën mu jéem.
Mais Mamadou, yaa ngi xëy di gis sa yaay, di gis sa papa ak seen waa kër, te man gisuma leen. Yaa ngi añ, di reer, di ndékki, te man bu ma ko defee mooy ne daw naa ay kilomètres.
Dëgg la, wante da nga war a xam ne tamit ñun ñaar bokkuñ, ndax da nga nekk si daara ji te man dama nekk ak samay wayjur. Loolu rek moo waral lii.
Mais Mamadou, mbir mi du loolu kese de. Yow fan nga jàngee?
École laa jàngee.
Man fan laa jàngee?
Si daara ji xanaa. Mais lu tax nga may laaj loolu?
Mamadou, dama am laaj yu ma lay laaj, ma bëgg nga tontu ma si laaj yi ma lay laaj. Mamadou, sa papa ak sa yaay fuñ dëkk?
Fii si réew mi lañ dëkk.
Man sama papa ak sama yaay fan leen dëkk?
Xanaa fii si réew mi.
Yaru ndaw ñi bu weesoo waajur yi, kan la war?
État la war, moom mi ñu dénk suñu alal ak suñu bopp.
Mais Mamadou, lan moo tax man mi nga xam ne sama papa dafa gërëm jàng diine ji ba tax ñu yóbbu ma si daara ja, may gënale yow mi nga xam ne sa papa dafa gërëm jàng tubaab? Ban bàkkaar laa def ba tax ñu dem si école bi bëgg maa yorloo alal réew mi? Te li ma si gën a métti, Mamadou, mooy 526 milliards yu ñu oote depuis si Assemblée nationale, ñi nga koy jox di leen tabaxal ay école, ñoom ñooy wëlbatiku di wàcc si mbedd bi, di toj ay oto, di yàq ay biis, di yàq lu ñëpp bokk. Ñoom ñooy wëlbatiku ñëw yore suñu réew mi. Te ku màggee si fo ay yàq, boo ku yaroo si fo ay yàq, boo màggee fowuloo, yàquloo, tari nga, tari nga loo jàngu. Ndax wolof dafay wax ne loo doonu taalibeem rek doo doon sëriñ. Te dinaa la laaj benn laaj: ndax mos ngaa gis ay taalibe yoo xam ne dañuy wàcc si mbedd mi naan dañuy manifester?
Déedéet, loolu mosuma koo gis, mosuma koo gis tamit, mosuma kaa dégg si sama nopp.
Kay Mamadou, nga foog ne ñi nga xam ne ñi ngi wàcc si mbedd mi naan dañuy manifester ñoo ëpp ay jafe-jafe taalibe yi nga xam ne lu ne ñu ngi koy uuti ngir am luñ lekk? Ku ci bëgg a naan, boo wuutiwul di nga rooti. Sëriñ bu si bëgg foo dëkk, boo wuutiwul di nga luye, di fay ndox, di fay courant, te kenn du la fay, di jàngale rek te Yàlla tax. Gis nga lii yëpp ma lim ay yeneen yi nga xam ne limuma ko, taalibe yi ñu ngi koy dund ak seen sëriñ, mais kenn déggul leen. Soo déggee nag ñu ne taalibe yi ñoo doon mag ñi, lii moo tax. Te nag ñaanal Yàlla bés bu taalibe yi xëyoon ne dañuy grève, mu bañ la fa fekk.
Mais Kaatim, lan moo tax nga wax loolu?
Xam naa sax loolu du am, waaye Mamadou, su taalibe yi xëyoon ne dañuy grève, kenn jàngut Alxuraan, kenn julleewut niiw, te tamit kenn tuddu doom bay tuddee doom. Mais Mamadou, loolu moom waa daara duñ ko mës a def, ndax ñoom lépp lu ñuy def rek dañ koy def te Yàlla kese tax, mais duñ mës a def mukk te nit di tax moom. Mamadou, Mamadou, foo jëm?
Sama papa laa jëm. Man damay bàyyi jàng bis ni ki tey, parce que li ngay dund man xaw ma ko nekk di dund dund boobu nga xam ne moom laay dund, ma ko continuer, damay bàyyi jàng, damay bàyyi.
Mamadou, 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 kaay.
Suñu jàngul ba dee ci réer, dee ci réer, buur bee ñi xarak ay yatam, ay yatam. Ndawi tey jàngañu war,
Jàngañu war.
Nañu dellu ca daraja,
Daraja.
Suñu jàngul ba dee ci réer,
Dee ci réer.
Buur bee ñi xarak ay yatam,
Ay yaatam. Te loolu moo tax papa, li ngay tudd nii yëpp dëgg la, naan naa ko def, wante yooyu yëpp teg naa ko bàyyi ko ginnaaw, ndax sama ngor sax mayetuma ma yeggali di continuer ni ma daan jëflante ak sama dund ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di nit ñi.
Ah doom, loolu de, ah léegi nag.
Papa, man bu ma sañoon bu may génnee ci école bi sax, nga yóbbu ma ci daara ji may jàng di dund comme li nga xamante ne noonu lay Mamadou di dund.
Ah, li nga wax nag Moodu, dëgg ji wër pëng la, ndax nit ku ne war ngaa jàng Alxuraan, nekk ca daara ja, jàng sa diine, sa charia, mokkal sa lépp. Waaye tamit Moodu, nekk nañ ci àdduna boo xam ne tamit français bi bonut.
Dëgg la.
Ñun dañoo war a jàng. Ñun nit yi léegi faaw ñu jàng, parce que àdduna bi moo ni ki mel, mooy dox. Boo jàngut, xëy na lu bari dana la réer.
Dëgg la.
Munoo ñaawal daal jàngum français bi, munoo ñaawal jàngum Alxuraan bi, ñoom ñaar ñëpp baax na. Waaye léegi nag man nag lii sama solution moom mooy, pourquoi pas nga boole leen ñoom ñaar? Soo jàngee école ba wàcc, nga jël sa gàddu sa téere dem jàngi ca daara ja, di fa nekk di jàng, gëstu say xam-xam, ah.
Dëgg la papa.
Du noonu mun na nekk.
Waaw, loolu sax war naa mën a nekk.
Ci baax noonu, nañ def noonu.
Baax na, maa ngi dugg si
Baax na, incha Allah, incha Allah.
Kii gëj naa seetaan sama série préférée la. Ñu ne yee yaay su ñëw, yee yaay di sosal yaayam naan sama yaay doon taxawaal, sa yaay fi nekkoon di taxawaal ba ñu biiroon ko mu ñëw toog xam nga ñëw fi démb tey ñu changé sa daal boobu nga taxaw ràcc day seetaan ko.
Yow ko yow.
Ñaar ñi dañoo nekk ci saal.
Xam nga la fois passée waxoon naa la booy waxatee man nga mesurer say parole.
Yow yaay kan?
Eh yéen ñi ne nii ko fe eh yow Rokhaya, yow bàyyi yow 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 kon na de. Eh xoolal, ne t'abuse plus jamais de pousser ma fille. Je te laissé laa la wax. Waaw, hee, wax nga dëgg nag Rokhaya nag, yow yaay baadoola. Yow tetee sans toi ma jël la dugal la sama biir kër, après je t'ai mis bien à l'aise ah.
Lii mooy toi sa barak bi nga naan ko toi.
Mais amoo ko Roqi.
Bu dul yow nekk sa morom, gis nga boo ma fi génnee suba ma duggaat si kër.
Kon nag waroon nga faa yàgg avant nga yegg fii ci man. Yow Lams moo tax ma jël la. Heureusement je n'ai jamais gobé tes histoires de viol ou de seen quoi. Sa oncle nag dalaa mere. Gis nga ma laa bëgg. Tu prends tes clics et tes claques et tu déguerpis de chez moi.
Gis nga Gis nga kër gi bu ma fi génn du yow yaa koy dogal.
Ça illico.
Lams moo ma fi indi, danga may ma oo Lams te kii war nga
Eh, la famille, tu n'as rien à dire. Toi, tu ne vas appeler personne. Ma ne xoolal ni nga may gisee nag, je ne veux pas perdre mon sang-froid. Je suis déjà sur les nerfs. Donc bouge avant que je te défonce.
Gis nga kii li ma wax, boo ma ko waxee bés boo ma ko waxee si kër gi ma waddal la yow ndayam.
Commencé ko yow.
Ko may ma sama jàmm.
Mais dégage, j'ai dit.
Gis nga yow Bu ma amutoon lu may seet di nga xam.
Dégage chez moi. Yow nag xamoo ma, boo ma xamoon danga may laajte. Yow leen seen pardon la ngeen doon nii la ngeen mel.
Yow di feneen.
Seen béra man en tout cas ñu génn sama kër. Amoo leen dara bu ngeen hébergé ngeen ñëw di fuy di osé. Non, ma fille. C'est bien, c'est bon, c'est bon. Massa établi